Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, su ngeen déggee kàddu googu di kalimatu laa ilaha illallah, seen xel war a dem ci xew-xew bu màgg. Kan la? Lan la? Kañ la? Fan la? Kan la? Mbokk yi, diine lislaam moo woote, yoonu murid moo woote, Baay Faal yi ñoo woote, Serigne Ndiame Diouf Baay Faal moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di bisu ngénte waaye di bisu teral gan goo xam ne ma ngi bàyyi ko ca borom bi subhaanahu wa taala, di doom ju mu ko dénk, muy soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso Diouf. Kañ la bés bi? Ma ngi doon le 17 mai 2022. Fan la? Ca dëkk bu sell ba di réew Maawo. Serigne Ndiame Diouf Baye Fall nee na ma ngi ci woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Képp koo xam ne xarit nga wala soppe wala wëllëre wala am di jàmm, ma ngi la ci woo, moo xam ngay góor wala jigéen. Woote bi nag bi ngi ciy jiital kilifa diine yi, rawatina waa ahlu Baye Fall, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Lamp Fall moom Serif Assane Fall, Serigne Cheikh Lo di sët ci Serigne Mbaye Lo Thiès, Serigne Assane Diouf, Serigne Talla Diouf, Serigne Adama Diouf, Serigne Modou Baye Fall Refane. Waaye fàttewul Serigne Modou Ñing, jëwrinu garas bi, Serigne Mbaye Diouf, Serigne Mawa Diouf, Serigne Pape Diouf, Serigne Fallou Diouf, Serigne Mamour Diouf, Serigne Abdoulaye Diouf, Serigne Saliou Diouf, waaye Serigne Makhtar Faye, Serigne Maxa Jàmme Baye Fall nee na jiitalul kenn bàyyi la, Serigne Moussa Faye, Serigne Gorgui Faye Puñaar, Serigne Moussa Dieng, Serigne Saliou Sarr Ndrep, Serigne Assane Sarr Ndrep, Serigne Bada Diouf Boox, Serigne Abdou Sarr Boox, Serigne Ngagne Demba Boox, Serigne Mbaye Wata Diouf réew Maawo, Serigne Ibrahima Diouf Baye Fall, Serigne Abdoul Khadir Ngom jiitalul kenn fàtte la, Serigne Ousmane Ndiaye Lo, waaye Serigne Jib Gueye Diouf, Serigne Abdoul Ahad Diouf, Serigne Mbaye Baye Fall jëwrinu Maam Lamp, Serigne Mohamed Ndiaye Pikine, Serigne Khalifa Pouy, Serigne Ibra Pouy, Serigne Baye Lahad Diouf. Waa daayira Zikrullahi bu Touba réew Maawo, jëwrin ja di Serigne Xaali Baye Fall ak Serigne Abdoul Ahad Sarr, jëwrinu soxna ya di soxna Nogoy Sarr. Daayira Ni'matu Rabbal Alamin bu Touba réew Maawo, jëwrin ja Serigne Jibril Diouf ak mboolem ñi mu seqal liggéey ba yépp. Waa Touba réew Maawo, Serigne Ndiame Baye Fall nee na jiitalul kenn bàyyi leen, waa ahlu Baye Fall gépp, rawatina waa Kawsara Fall ci njiital Serigne Amdi Khady Fall ak mboolem ay jëwrinam ci ndigalal Maam Lamp. Kon bés baa ngi noonu, Serigne Ndiame nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Képp koo xam ne déggloo sa tur, jàppal ne Serigne Ndiame yow la am yéene jëkk laa tudd. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous le 17 mai à réew Maawo, incha Allah rabbi. Fay communication moo leen doon defal yëgle bi. Ñoo ngi ñaan ku ca teew, yàlla na Yàlla faj say aajo ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridine.